Le maire, loolu est-ce que du indi doxalinu politiciens yi? Parce que nag wax waxeet la. Yaa ngi wax ne bi ngay wax incha Allah da cee baax, mais nga joxe sa kàddu ne doo samp sa ndënd, demaat ba ci biir nga samp sa ndënd pour donner une raison que ne ñi nga xamante ne ñoo fa nekk war a samp sa ndënd ëllëg dañ leen di gàllankoor. Est-ce que du wax kàddu di ci dellusiwaat? Mais bu weesoo loolu, balaa may peut-être demaat ci leneen, parce que il faut ñeneen ñi jël, bi nga yoree Kaolack ak léegi, coow li dafa bari. Bu ñu waxul ak liggéeykat yi, wax ak ñi nga xam ne da nga bokkoon ak ñoom parti, loolu également.
Waa, xam nga baatu wax waxeet, ça dépend ci ni ko nit ki tege rek. Xam nga Serigne Abdou Lahad daf daan wax ne lépp lu ma wax nar naa ko, waaye lépp lu ma dem ba ci biir ma gis ne fii ma ci jëm baaxul, damay wàññi ko. Xam nga ne fii ma nekk du ma ci jógee, jaahiliya la, jaahiliya la ko Alxuraan tuddee. Maa kaana ya'budu aabaa'unaa, mu ne lii la suñ maam yi nekkoon, fa la ñuy nekk. Yaakaar naa loolu du ci côté boobu. Côté bi ñu xam ne ñun ci lañ nekk mooy même tey li ñuy doxale, bu ñu doon doxal ba mu yàgg ñu gis ni lii la ñuy doxal, li ñuy doxal baaxul, dañ koy wàññi ko. Ndax yaakaar naa loolu mooy as gor, loolu mooy ab jullit. Ab jullit da ngay nangu soo gisee dara ne lii kat baaxul, ndax su yonente su Alxuraan di wax man ara minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam, mooy boo gisee lu ñaaw. Kon ça veut dire que nit dana nekk ci dara, bu doon loolu kenn du jóge ci benn diine dugg ci l'islam. Je pense que le Sénégal ñooy nekk ci ay situation, c'est-à-dire boo fekkee nag da ngaa fekk loo xam ne charte réew mi nangu ko wala nangam nangu ko, loolu nga di ci wax wala nga ci def noonu à la rigueur. Waaye ñun li ñu wax te moom la ñu gëm moom mooy dañoo bëgg defar suñu dëkk, lu ne la ñu jaral, te loolu ci lañ nekk incha Allah. Léegi nag coow li bari na, mais coow lu mu bari bari, l'islam ci coow la commencé. Yaakaar naa seen TV sax pour ngeen taxaw yéen tamit ci coow ngeen commencé. Bari ngeen coow waaye yéen a ngi avancé. Coow yàqul dara. Xam nga lan moo am solo? Li am solo rek mooy ndax coow li tooñ nañ la wala tooñuñ la. Loolu rek am solo. Waaye lu amul coow moom musta régler dara.
Waaye yor mairie, ñu doxal tuuti, liggéeykat yi génn ne musuñu am retard de salaire. Pour la première fois la ñu am retard de salaire. Te fi ñu ko amee mooy koo xamante ne peut-être ñu bari dañu amoon espoir, ndaxte indi na beneen xar kanam opérateur économique nga am ko ci yow, beneen coow jur beneen coow ni nga ko dooree tamit. Est-ce que
Xam nga, c'est dommage que vidéo bi mujj génn tegoo ko. Xam nga information, da ngay jël actualité bi mujj. Soo jëlee actualité bi yàgg.
Waaye dañu rappeler aussi li nga leeralal ñu.
Waaw, mais waa tamit Mais c'est bon nga jël actualité bi mujj. Li mujj nga xam ne moo mujj, waxuñu loolu.
Mooy lan?
Ñoom ñoo taxaw ñu ne liñ ñu waxoon ak lii ñu gis bokkul. Xam nga loo am salaire yi janvier ñoom ñi ngi fay ko le 15 février, ñi ngi fay ko le 12. Man mars mooy parce que sama premier salaire. Mars ñi ngi fay ko à peu près le 12, le 13 avril la ñu fay ko le 12, le 13. Ça veut dire que mooy depuis janvier ba léegi noonu la. Loolu nag dafa am benn logiciel boo xam ne état bi moo ko teg. Am na ay maires yoo xam ne nii ba léegi fayu ko guñ sax, ndax logiciel bi mënuñ ko appliquer. Mais ñun suñ cadre loolu amu ci. Li ci am mooy man bi ma gisee salaire yi retardé, dama leen a woo personnel bi, laaj leen, ñu ne ma danañ ko mën a def feeg le 25. Le 25 mois, le 6 lañ ma jox salaire yi, le 6 ci guddi. Ñu ngi ma ko jox ay boor 18 heures. Am naa droit vérifier ko te maa ngi jël avion 2 heures du matin. Mais damaa xam ne lii koor gi mu ngi jub si, am na ay doomu aadama ci war dund, ma signé ko jot delloo leen ko. C'est-à-dire ñoom biñ dikkee xam nañ ne information lañ leen waxul, ndax ñi nga xam ne ni ñoo war a def loolu le 6 lañ ma ko jox, ñu signé ko. Mais nag li ci ëpp solo mooy du loolu, ndax ñoom yàgg nañoo muñ loolu, xam nañ ko. Mais dafa am ci biir, xam nga maire Kaolack dafa nekk maire boo xam ne nii danañ ko soppi, waaye soppi bi dañ koy soppi ci ñoom, duñ fa jële kenn. Maire Kaolack dafa nekk maire boo xam ne depuis ku ñëw da ngay indi say nit, booy dem say nit, soo dikkee keneen ñëw recruter ñeneen, teg ñeneen ñi à côté. Léegi nag bi loolu amee, dafa mel ne ci biir maire bi ay parti politique moo judd ci fii, ñii ne lii, ñii ne lii, du ñëpp. Xam nga mbooloo mën nañ am 300 personnes, mais mën na am 10 yoo xam ne nii dañoo dugg ci biir expliquer, joxe ay information yoo xam ni bokkul. Waaye yaakaar naa soo amoon kii yu teg vidéo bi nga xam ne nii Cheikh Seck wax na ko, lim leen wax leer na. Ak ñaari syndicat yëpp la ñu wax mooy liñ ñu présenté woon, wax ñu ne lii la, bokkut ak nit ki li ñu gis tey. Ñoom ñëpp yaakaar naa loolu jeex na, fay ko nañ seen salaire, waaye ëpp baax na ci laax bu tàng, ndax le 22 démb jox nañ ma salaire bi ba ma signé ko ba noppi. Waaw.
D'accord, alors
Ba ma signé ko, léegi ñoom ñoo ci des. Buñ fayikul Feek une semaine ci ñoom la.
Ñoom la.
Ndax da ngay xam ne maire yi dafa am nu muy doxee. Man awma ci lu dul signature.
C'est clair.
Personnel bi ñooy defar lépp, indi jox ma, ma signé. Waaye loolu am na. Léegi nag jox nañ ma ko ajjuma ci ngoon. Signé naa ko ci week-end bi, delloowaat naa leen ko dimanche. Yaakaar naa danañ jot seen salaire. Waaye lu ci ëpp solo mooy li ma la wax, daf ci am solo. Ñun dañoo bëgg a defar Kaolack. Mu am ñoo xam ne nii, ah, mooy suñ bokk benn bokk yaakaar yi. Loolu je pense que ñoom ñëpp dañ ko war a xam. Président de la République xam ko. Li leen ñàkk loo Kaolack mooy nekk fa di xiiroo ak di ŋaayoo, nekk fa lu fa waay bëgg a def ñu yàqalante, di yàqalante ci seen biir. Yàqalante boobu moo dem ba bëgg a yàqal opérateur économique. Ñun ñu jóg ni ñii daal nañ leen fi jëlee. Bi ñu leen fi jógee jëlee, population bi ànd ceeg ñun. Ndax yow da ngay xam Kaolack dafa nekk dëkk boo xam ne nii dëkk bu compliqué la ci élection, parce que multireligieux, multiculturel, multireligieux, lépp fa am. Mais ñun ñu nekk ñoo xam ne nii mosuñu def politique. Kenn ci ñun mosul def politique, kenn ci ñun mosul def liste. Mais ñu am détermination ànd dem gagné leen à 64 %. Nga xool beneen liste bi, soo xoolee presque 20 personnes yoo xam ne nii premier ministre, ministre, waaw, bëgguma tuddi tur, xam ngeen ko, mën ngeen ko xam, ñoom ñëpp ñu dëkk fa, mais mënuñ ko gagné. Loolu rek doy na ci résultat boo xam ne nii, ah, du ñun waa Kaolack, ndax Kaolack bu naa bu ne da nga ne am sëriñ boobu laa. Léegi nag loolu ñun bi ñu ko defee ba pare nag, ñu gisaat ne ñoom parewuñ, ña nga waat ca fexe yooyu ñu nekkoon bëgg a yàq, bëgg a indi ay problème. Bu boobaa nag lañ leen ne leen déedéet. Li olof di wax, suñ waxee ne quand le chat est là, les souris dansent, mooy ñoom buñ nee duñ candidat rek, da ngeen ne waroon a toog xaar tuuti, waaye ñu commencé di cëppi cëppi. Bon, incha Allah, ñun waxuñ ne ñun ñoo yor dara, waaye danañ expliquer Kaolack, waaye ni leen ñii buñ leen joxaatee dëkk bi danañ ko yàq comme niñ ko yàqoon. Ndax Fatou, dama lay wax dara, nga baal ma rek ma wax la. Kaolack, da ngay jël histoire du Sénégal, dafa metti ku fa dëkk. Kaolack, histoire du Sénégal, politique bu Sénégal, Kaolack daf ci suyee rôle bu am solo, daf mooy pilier bi. Ñëpp xam nañ ne PS, c'est-à-dire parti Senghor ak ñoom Ibrahima Seynou, foofu la commencé Kaolack. Ablaye Wade fa la njëkk kii, Ablaye Wade fa la njëkk a defee congrès. Président Macky Sall mii fa la jàngee, fa la amee bac. Nga jël mooy président Abdou Diouf, Sénégal adduna bi xam Abdou Diouf, Kaolack la ko amee, parce que bi mu nekkee gouverneur bañ benn situation boo xam dañ ko am ci Sénégal mu bañ. Nga dugg ci wàllu tarixa yi, wax ma ban tarixa bu fa amul base boo xam ne danaan maa moom Kaolack. Boo demee Ñaseen nee nañ ñoom moom Kaolack, boo demee keneen nee nañ ñoom moom Kaolack, boo demee Touba Ndorong ñoom moom Kaolack. Nga jël économie bi Kaolack, bala ngaa dégg coow Sénégal mooy gerte, fan la? Kaolack. Kon loolu lépp nag ñu jël ko, ay nit yor ko depuis indépendance, mais gën ko yàq sax ci temps yi, ci dernière alternance yi 2000 ba 2012 di ko yàq. Réew yi, dëkk yëpp di am ay programme, di am ay contournement, di am ay développement, usines yi fa nekk ñu seetaan ko. Ah, nga xam ne xale yi dem nañ ba nga xam ne Jakarta rek la ñuy dawal. Jakarta bi ñuy daw tous les jours, amul benn jour boo xam ne ñaar wala ñett nit duñ génn àdduna. Da ngay fàtte rek ngay wax accident yi oto, mais tous les jours Kaolack am na fa benn salle boo xam ne nii Jakarta lañ ko tuddee. Loolu lépp ñu nga xam tous les jours mu am loolu. Loolu nag fu ñu jaar, loolu bu mu naree kon ne rek Yàlla dana yabal ay nit yu ko dindi. Te ñun dañoo yaakaar ne ci ñun ñi, ci ñi Yàlla yabal ñu war ko dindi la ak luñ ci mën a fekk nag, incha Allah.
Mais monsieur le maire,
Waaw.
Alors.
Dama bëgg am benn question moo ko laaj, parce que bu ñuy wax économie Sénégal, secteur privé dafa am lu bëri loo xamante ni daf ko ci apporter. Bu ñuy wax secteur privé aussi, turu Serigne Mboup mënu cee génn, parce que tey defe naa ni bokk na ci ñi ngànk secteur privé. Buñ la déggee nga wax, sa raisonnement soriwul trop ak kuy politique, parce que xeex dina ci am, te la plupart ñi ngay sekkal xeex bi mooy ñi nekk ci nguur gi, mooy état bi. Daa dégg naa sax see wax nga ni ñoo fi nekkoon, lu ñu bëgg def du ñu may ñu def ko ba ñu bëgg leen fi jëlee. Est-ce que loolu du am benn lu muy andi ci sa wàllum liggéey, maanaam ci li ngay yëngatu, mooy business bi ngay def?
Mais sûr Mais daf ñu ko jaral. Xam nga, sa réew bu la jaralul, sa réew bu la jaralul nga sacrifier, doo ab jullit. Ab jullit laa wax, waaw, ndax xubbul watan minal iman. Su fekkee tey da ngay su doon loolu kay ñu toog fii, ñu toog, coono yi lu ko jar. Waaye dañoo jël roy ci mag ñi. Serigne Touba, yaakaar nga ne su doon tey dafay wut mbooloo wala muy wut dara wala muy ak jaamu Yàlla rek, du dem ci géej gi. Waaye ndax proposé nañ ko lu ne, comme lii di am da daan am bi mu jógee di woote di bëgg woon nit ñi, dañ koo proposé lu ne. Mu ne yadi li mu wax ne naafi an samada laa li darahi ma tëti mën solaytina. Mu ne loxoom du ko tàllal ku dul Yàlla, ndax ay dërëm du tax mu changé.
Noonu la Cheikh Alaaji Malick meloon. Baye Niass mii nga xam ne nii ñëpp xam nañ ne bi mu bëggee di taxaw di taxawal, fu ne lañ ko xeex, lu ne lañ ko xeex. Kon nag loolu su fekkee àgg nga foo xam ne nii jaralu la loolu, sa réew jaralu la ko, te Yàlla moo la teral. Soo toogee ba nga xam ne Yàlla teral na la ba nga man lu say morom manul, soo bëggee sant Yàlla da ngay am, da ngay jariñ nit ñi. Te gis nga politique dafa nekk loo xam ne nii nañ jël définition bi ñu teg. Su dee grec yi ko def, dañ ne mooy kii, la politique c'est l'art de gérer les affaires de la cité. Kooku ku ne la war. Suñ demee ñu dem ci l'islam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man lam yahtam bi umuril mu'minina fa laysa minhum. Mooy kuppulu daanaka ndegam gérer mbiru jullit yi, kon doo ab jullit. Nga gis ne ci l'islam ci politique la taxawee. Tey jii ñu dem ba nga xam ne dañu dem jël politique muy noo xam ne yow boo waxee ba noppi nga ne da ngay politique, te politique moo war a nekk li gën a noble ci àdduna. Kon tey ñun dañoo toll foo xam ne li may xalaat moom la opérateur économique yëpp di xalaat, moom la ñëpp di xalaat, moom la sëriñ si di xalaat, moom la ñëpp di xalaat. Ñu ne léegi kat ñun nañ dugg ci politique, mais nañ ci duggee duggin woo xam ne nii dana xaw a wuute, mooy dugginu wutuñ ci luñ am, dañuy taxaw mën a sacrifier suñu bopp mu jaral ñu lu ne. Dañuy taxaw tamit ëllëg nekkuñ fi pour kenn, ndax comme ni nga wax, bu dee député rek ñu intéressé, mais dem ci parti moo gën a gaaw nga dem fexe nekk première, deuxième. Mais ñun buñ jógee tey ne duñ dem ci benn parti, dañuy jël suñu liste bopp, wuute suñu parrainage bopp. Casting bi mooy ñi ci teg, dañ ciy teg ñoo xam ne lu leen tax a ñor mooy dañoo pare comme nii ñu mel, ñu pare ko ak ñeneen ñoo xam ne dañoo bëgg a mel noonu, ñu ànd ak ñoom ci wàllu liggéey, ci wàllu xam-xam, ci wàllu diine, pour que au moins Sénégal am ñoo xam ne nii danañ mën a représenter peuple bi, duñu am benn parti bu leen tënk. Loolu lañ bëgg te incha Allah lu mu ñu jaral rek danañ ko def.
D'accord, Ndeye Dimet.
Faa ngi tooñ, duñ ci tooñ kenn, duñ ci xas kenn daal.
Merci beaucoup.
Incha Allah. Je pense que c'est clair.
Alors monsieur le maire, acte 3 bi am na, mais dafa poser problème. Collectivité locale yi ay difficultés yu bëri la ñu am pour gérer yenn jafe-jafe yi, bokk na ci assainissement, bokk na ci insalubrité. Te Kaolack dafa nekk carrefour, yàgg nañu ko wax que ni dafa nekk dëkk boo xam ne dafa salte, nañ ma baal ñi fa dëkk. Tey fan nga nar a jëlee ay moyens pour régler problème yooyu?
Waa xam nga ñun mbir mi dafa yomb ci ñun, dafa yomb ci ñun buñ ñu ko yombalalee. Mooy dañu transfert de compétence, mais l'État bu transféré compétence ci wàllu assainissement dafa am ministère bu ko yor, am ONAS bu ko yor, ñoom ñu dikk Kaolack def fa benn bureau. Kon ñun waruñu wuute ci gis-gis, ndax ña fa nekk c'est des fonctionnaires qui travaillent pour république bi, nekkuñ ci parti. Ñun dañoo gis ne ñooñu dañuy collaborer ak ñoom, parce que lan moo daan am ak maire yi mooy da ngay ñëw ne waaw yow yaay def sa assainissement bopp, parce que peut-être mën naa am bu ONAS defee ñu ne waa ministre bee ko def. Waaw, mais ministre bi deful dara, président de la République deful dara, réew mi moo def, ndax ay dërëm dërëm mooy daje ba loolu mën a am. Ñun loolu lañ jàpp. Ah, pareeguñ ak ONAS, waxtaan nañoo ak moom, ndax maire bi am na budget bu ndaw yu ndaw yu mën a defar, mais travaux yu mag yi état moo ko mën a defar, te état sax loolu lay def, ndax tamit état moom mooy jël taxe yi ëpp ci jóge ci nit ñi.
Mais est-ce que mën nga réussir fu say morom échoué?
Oui, loolu rek mooy àdduna.
Ci naka?
Je pense que àdduna nit boo toogee ne fii samay morom échec nañ ci, doo dem, du dem. Yow sax fi nga échec ba noppi, li ngay def mooy fa nga échec da nga ko war a jàngat nga jëm fa réussir.
Exemple bi ma lay wax, collaboration état central laa lay wax, parce que li la dal moo dal aussi yeneen collectivité locale. Bëri na ci tey ay maires yoo xam ni wàcc nañ leen, te ñi battre campagne ba ñu wàcc xam nañu ni li ñu dig askan wi mënuñu ko def. Bokk na ci loolu ma lay wax.
Mais xam nga li ma la wax rek, doomu aadama moom bu nee lii am na ku ko def réussirul, du ma ko def, dese naa nekk jàmbaar.
Collaboration laa lay rappeler de entre le pouvoir central ak vraiment les maires.
Xoolal, ñu ngi koy def, maa ngi ci gërëm bu baax, dama koy répéter toujours, waa UCG ñëw nañ, ñi ngi liggéey ensemble. Ñun fekkoon nañ benn quartier boo xam ne nii Daaru Salaam, ñoom Daaru Mbalit sax lañ ko tuddoon, xoolal turu salaat ñu tànne ko Daaru Mbalit, ndax mbalit lañ daan sëkki. Mais non, loolu la bañu ñu leen ko wax, parce que man bi may li tax loolu bi may campagne laa fa dem. Gis leen ñoom ñu ne ma fii politicien mos fi ñëw. Parce que d'habitude nit ñi bu ñuy def set setal dañuy jël artères yi rek taxaw def loolu ñuy wax tapp ale yi, tapp ale yi ci français ñu tudde ko tappale. Mooy taxaw ci kaw mbedd yi rek def dem seen yoon. Waaye ñun dañoo dem ba ci biir waxtaan ak ministre bi, ministre bi ñëw ànd ak ñun ak gouverneur yëpp. Je pense que quartier bi tey set na. Quartier boo xam ne garab doo ko fa gis, ndax lu tax garab doo ko fa gis mooy pour nga jëmbat garab il faut nga gas lu mat ay 2 mètres, parce que presque 0,50 mètres Mbalit la, parce que loolu lañ ko sëkkee. Mais yooyu yëpp, yaakaar naa ndaw ña fa nekk ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Loolu am na. Am nañ collaboration bu ñu taxawal tamit ak ministre de la Santé. Boobu ñu ngi koy dox. En tout cas ñun, parce que xam nga collaboration état ak collectivité locale obligé, parce que da ngay jox, yow mënoo def benn acte te joxoo ko préfet mu signal la ko. Yow mënoo génne 20 te ki nga xam ne mooy percepteur mooy ministre de finance. Je pense que yenn yi ay waxtaan la, parce que doomu aadama mën nga ñàkk déggoo ak nit. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu waxoon, lu mu wax ci Alxuraan sax moo ko wax: wa inna aw iyaakum la ala hudan aw fi dalalin mubinin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog di négocier dara, mu ne ko jàppal ne man wala yow am na ku ci nekk ak njub, am na ku ci réer. Xam nga yonent bi moom xam na ne lim nekk mi ngi ci ak njub, ndax nag ci Yàlla la jógee. Mais buy négocier ak nit, bu dikkee ba ne ko taw ak moom ne ko kat man maay yonent bi, li ma wax rek mooy am, kon négociation amul. Soo gisee loolu li ma lay wax Alxuraan la, nit ku ne looy dox ci ak nit ak nit, da ngay jàpp ne yow mën ngaa changer, moom mën naa changer. C'est parce que ñun duñ gàllankoor état, duñ yàqal état, ndax lu ñu yàqal ci état day répercuter ci population bi. Lu mu ñu jaral danañ ko def pour am une bonne collaboration. Soo amee collaboration, ku nar a liggéey da ngeen liggéey, mais boo amee koo xam ne yàq rek ko tax a jóg nag, ko yàq tax a jóg moom mënoo ci dara. Voilà.
Dañuy faral di wax ni on n'a pas des maires innovateurs, dañuy fixé wu, figé wu rek ci li leen état tracé. Est-ce que tey yow yaa ngi xalaat am ay partenariat à l'étranger yoo xam ne day am jumelage, par exemple entre la ville de Kaolack wala ay Belgique wala ay France wala yeneen dëkk yoo xamante ne ni dinañ mën a jàppale dëkk bu mel ni Kaolack?
Man loolu si compte man nga ko wuti, man na nekk tuuti, parce que gisuguma dëkku jàmbur bu développé benn dëkk. Ñooñu nañ ma ne ba seen waa réew di fay, ñuy defar seen dëkk, di jël ay miettes di ñu ko jox, ñu naan ñi ngi def partenariat. Man gisuma ko trop.
Mais souvent du doon xaalis, mais échange de
Waaw, dama lay wax rek. Dama lay wax rek, xam nga réew nit da ngay dépendre ci sa bopp ba gëm ne tey Kaolack mën ngaa dimbale beneen maire yi. Ñun ñi ngi waxtaan ba nga xam ne ni maire yi ñu war nañ leen dimbale. Dama lay wax exemple rek. D'abord compte sur vous-même, mooy nit ki day compter ci boppam, ndax Sénégal pauvrul, ñàkkul, ñàkkul. Ressources yi lañ orienté wut fi ñu ko war a def, ndax ñàkkul, ndax plateau télévision yi ngeen am, boo demoon TFM moo fi am, boo génnee ci mbedd étage yi ngay gis moo fi am, oto yi daw ci suñ tali yi, boo taxawoon Champs-Élysées doo ko gis mu daw. Kon ñàkkuñu, dañoo organiser wul suñu bopp. Ñun dañoo jàpp ne mairie Kaolack am na ressource. Dama lay jox exemple, chambre de commerce bi ñu koy jël en 2009, ñu ngi fa fekk budget 80 millions, mais tey ñu ngi fa def budget 800 millions. Tey mairie Kaolack bi ñu ko jëlee, budget 4 milliards la, 1 milliard 5, 1 milliard et quelque mooy jógee ci état pour ay fonds concours ak yooyu, 2 milliards la ñuy encaissé. Mais ñun projection yi ñu am na, dañ ko bëgg a yóbbu ci année bi wala ci année boobu à 12 milliards. Te mën naa la jox lu simple nga xool. Soo demee mairie Kaolack, dañ naan li ñuy wax taxe ordre ménager tom bi 15 millions nga fay fekk.
Tom, oui.
Mais Kaolack am na 30 000 maisons. Ah, am na 30 000 maisons. Bu maison bu ne fayee 20 000 francs, muy 600 millions. Mais bala nga leen ko fay, da nga leen di jox service bi, mooy parce que yow service public la, da ngay fexe ba nit ki bu amee mbalit nga jëlal ko ko. Loolu ñu ngi ciy liggéey. Bu dee yi nga xam ne nii tey quartier yi nga xam ne nii kenn ku ne da ngaa war a fay minimum fiscal, dañu bëgg a dooleel délégué de quartier wala conseil de quartier ba nga xam ne ñoom seen bopp danañ mën a woo population bi ñuy fay li ñuy fay, mais loolu ñuy fay moom la ñuy indexé ci seen développement local. Ñu mën a nga xam ne ni ci biir Kaolack day mel ne dañuy créer waat ay sous-maire yu am solo, yu am autorité, parce que bu njëkk dañoo def conseil consultatif, mais dañoo bëgg bi yoon mu nekk conseil yoo xam ne nii day décider pour au moins li nga xam ne moom la population bi proximité bi di jege, muy tout ce qui est environnement, tout ce qui est sécurité ak li nga xam ne nii mooy santé ak éducation. Waaw, loolu dañu bëgg nga xam ne nii tey bu fekkee da nga ne Touba Ndorong nga nekk, da nga am koo xam ne nii moo fay am sëriñ boobu wala moo fay maire boo xam dana mën a décider ci loolu. Mais loolu tamit day fekk moom tamit mu war a dellu ci population bi, leen wax ne leen li ngeen war a fay, fay leen ko, ndax maire du dara. Soo déggee ñu def dara ñu naan maire bi defal nañu lii, maire defalul kenn dara. Population bi ñoo am seen alal di ko dénkaane, maire war leen ko saytul. Loolu rek la. Réew mi sax noonu la demee. Président de la République defalul kenn dara, réew mi moo am seen alal di ko fay, di ko say. Soo jëlee tey ne da nga bëgg a basé wu ci bitim réew, mais loolooy tax ñun duñ génn ci dépendance. Sénégal dimbale na Corée à l'indépendance, mais Corée tey dëkk mi ngi ci dëkk yi nekk 11e puissance mondiale, te lan lañ am? Amuñ benn ressource.
Pas dem njalwaane ji, mais échange de compétences, transfert de technologie. Par exemple ñoom nan la ñuy def ba xeex mbalit mi, yéen seen équipe ngeen am ñu ngeen fa yóbbu, ñu wan leen nan ngeen di liggéeyee pour su ngeen ñëwee ngeen def ko, par exemple.
Gis nga Sénégal gi.
Xam-xam tubaab yi mënuñu ko jàngal. Suñ jëlee suñ ndaw ñi wala ñi koy def, wax leen ne leen lii ñun loolu lañ gëm. Parce que li ngay wax innovation, ñun bi ñuy ñëw ci commerce dañoo dikk fekk nga xam ne nii lan lañ daan def, ay gannaaw comptoir lañ daan toog di jaay. Mais dañoo ñëw innover, wut ay partenaires, mais partenaires yi dañoo liggéey en égale dignité. Demuñ ne leen sarax ñu may ñu dara. Ñun tey bu ñuy liggéey ak Samsung, bu ñu toogee ci taabal, ils nous respectent. Suñu àndee sax am na ñoo xam ne ñoo ñu yoral suñu saak, parce que xam nañ ne ñun ñoo yor seen njariñ. Bu fekkee tey dañuy wuti loolu ci beneen réew, d'accord, pour que ñu xam dañoo def partenariat à égale dignité, loolu je suis d'accord. Mais dem di voyager naan kaay tabaxal ma hôpital, kaay tamit, du ma wax ne dama ko bañ de, ndax sénégalais ya fa nekk, ya nekk Italie, ñi ngi contribuer ci économie italien. Ñun noonu lañ bëgg a doxale. Ña nekk France ñi ngi contribuer ci économie français. Bu ñu amee ay possibilités ñoom ci seen bopp ba mën a liggéenti dara, danañ ko liggéenti. Par contre ñun danañ def ay partenaires yoo xam ne li ñuy bëgg a wut mooy sénégalais yi nekk foofu ñu respecté leen. Xam nga tey ñun mënuñu comprendre ne président marocain wala français wala bu mu mënti doon bu ñëwee fii day fexe ay doomu nitam ñu respecté leen. Ñun bu ñu demee am na comportement yoo xam ne buñ ko do melee cim réew, buñ demee suñ sénégalais yi nekk foofu duñ leen respecté. Te gis nga suñu sénégalais yi nekk ci bitim réew ñu leen di wax moodu moodu, li ñuy indi ci économie bi kenn xamul. Bari na loo xam ne nii ñoo koy def. Te encore da ngay gis bu fa président demee wala bu fa demee mbooloo wër ko ñu naan immigré yi. C'est vrai que ay immigré dañ baax nañ, mais y a l'immigration boo xam ne ni ñi ngi nekk foofu di embaucher ay nit, am seeni restaurant, di tabax, am lépp. Te ñooñu amuñ jotu sax xoo toppatoo ji président bu ñëw, amuñ jotu toppatoo maire buy ñëw. Ñun ñooñu intéressé nga xam ne dañ fexe ba nga xam ne li ñuy capitaliser danañ ko dugal ci réew mi. Kooku moom jar na xeex, jar na dara lépp. Waaye dem fekk ab tubaab, ab maire comme yow, nga di ko wax naan ko kaay dimbale ma defal ma hôpital, kaay dimbale ma jëlal ma sama mbalit, kaay jënd ma sama nii, ñun gisuñ yoon woowu.